Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.
Jotaay bi ñu jotaayu nag, jotaay la bu xam ne dañ ci fas yéene waxtaane mbirum daaru ak kilifa gi nga xam ne mooy sunu maam Mor Khoroja Cissé, ak mbirum kilifa gi nga xam ne mooy sunu sang Cheikh Moussa Cissé. Kaddu yooyu nag ñu ngi ci bëgg a waxtaanee ak sunu kilifa, sunu mbokk, sunu jarbaat, Sëriñ Daara Alaaji Màngaan, mu nekk fële ci Kaolack, di jàngalekatu alquran, di arif quran, waaye di alim, dëkk nag ci dëkk bi ñuy wax Daaru. Yàlla dogal ay waajuram àndoon ak Maam Mor Khoroja Cissé mi sanc Daaru ba nëga ni ànd googu dara yàqu ci, nekk ànd goo xam ne ànd Yàlla kese la. Moom mi nag tey moo teew ci sunu kanam, ñu bëgg koy laaj kan mooy Maam Mor Khoroja Cissé, waaye dëkkam bii di Daaru ana nan la ko doon dundee ci jamono. Alaaji Màngaan, loolu mooy suñuy laaj ci jotaay bi nga xam ne jotaayu nañ ko ak yow.
Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, subhanahu min izzatin kamaaluhu, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man istanna bi sunnatihi wa hada bi hadi ila yawmi din, wa radiyallahu an xaadimihi wa xaadimi xaadimihi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhum ajmain. Cheikh Diagne, ñu ngi lay fay di nuyu mboolem waa jataay bi, di sawar lool ci laaj boobu nga laaj ñu, di sawar lool itam ci tëralin bi nga xam ne moom ngeen tëralee seen jataay bi. Sawar nañ ci wax lool ndax yàggul dara ci at mi passé def nañ benn téere boo xam ne ci Maam Mor Khoroja lañ ko bind, dajeem ak Serigne Touba radiyallahu anhu, sanc gi mu sanc ci daaru ak taalibe yi mu àndaloon, digganteem ak taalibe yi fi nekkoon, gannaawam doomam di Cheikh Moussa, taxawaay bi mu taxaw ba Yàlla fi Yàlla dogalee woote bi mu woote, ni woote bi doon doxee ba fi mu génnee àdduna. Yàlla dogal na loolu yëpp, Yàlla defal nañu sutura ba ñu def ci téere boo xam ne mën a wax ne mucc na ci ayib yu bari, ndax ña ko dundoon ñoom lañu jataayoot, ñu wax lañu dund ak ñun liñ ci dund ak li ñu suñuy kilifa nettali. Loolu lañ bind, mu nekk téere boo xam ne yaakaar naa ku bëgg a xam histoire Maam Mor Khoroja, boo ko yëree mbaa nga yërlu ko dina la leer incha allah. Su ko defee kon li ñuy tontu ci laaj boobu rek mooy li ñu solo moom laa bind. Ma def ne mimma ruwi min shahiri shirati sumiat min baadi abnaihi min qissatin uxisat fa fi nihayati xarbil ahli fi lbaladi qad aqsada alkahlu ma aqin lahu muradi ila Dakar mahbiti leebu sawi sufuni fa baadama wasala tëngeeju fi zaani ra'a biha alkahlu Ahmad Bamba fi nuwami qad aqsa alqalba duna shakki walqumami wa qaala lil aqi imdi wa ana rajiun ajulu xatta ara man marasa huja'i fa in ajidda bihi faqad alimtu bihi shaklan wa waqran fa tawran minhu tawira fa haasihi kullaha falqablu lam yarahu aynan wala samiat min usnihi asara xata adaahu almataafu min qura jolofin andiyatu shajri min sumpin laha sadifi fa sa'ala ahla njeeñeenu fa qiila lahu hal law ra'ayta allasi tabxasa ta'lamuhu faqad ajaaba naam min qablu lam arahu illa bi ru'ya fa qiila al aynu mansuuba fa rihlatu sacubat fal jisma arrix biha ba'da alhunayhati qaala alkahlu dulla biha fa qiila izhab bi tilka ddaaru faslan biha faqad ujiba lahu sawtan ka ra'di biha.
Wa ba'da taslimi saani xasa kahlu biha bi annahu huwa matlubun bi zaatin biha. Taslimu salisi qiila cheikhu tazharu bi fa dalafa alkahlu maskuutan ajiban bihi. Qaala lahu cheikhu ya mahmudu jita bina fa anta zu himmatin ahlan wa sahlan bina. Wa ba'da xiinin wufuudun qiila jaa lahu wa fiihimu Ahmadu mansub bi fa wajama. Wa cheikhu awsaahu bilkahli wa qiila lahu dabix musaadata ya Ahmad wa jia bihi. Ana allazi mukmilu haza almuzaadi ajal tawdia ma fihi min nafin wa min julali. Fa qarrabaahu bi awaami salaasati qul ataa bihi cheikhu mardudan bila jadali. Qaala lahu cheikhu ya mahmudu fa'lam anni yadaya awda'tuka fazhab wa kun mu'in. Fama ana taarikun biddaari yandaruka shay'an wa man ma'aka furqaanu xusumaa. Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne maanaam Maamor Xoroja radiyallahu anhu bi nga xam ne liñ solo nga xam ne ci doomam lañ jëlee nettali boobu, nee na gannaaw bu xeexu cosaan bi fi nekkoon, mooy xeex bi fi nekkoon bi mu jeexee, Mamor dafa meloon dafa widd, amatul daanaka fu wéeduwaay. Mu ànd ak benn rakkam, ñoom ñaar ñu jublu sowu. Biñ demee ba yegg Tëngéej nag, ca la Mamor daal di gént gis Sëriñ Tuubaa. Booba mosu ko gis ci saayir. Bi mu ko géntee gis Sëriñ Tuubaa, mel ni dafa jël xol ba, nga xam ne amatul benn bëgg-bëgg lu dul ci jëmm jooju. Ca la dénk nag rakkam boobu ne ko yow jàllal Ndakaaru, man damay wàññeeku. Ca la jaay bagage yam amoon, daal di wàññeeku, ne nag dafay wër Sëriñ Tuubaa. Heure bu ne nag sëriñ baa ngi koy feeñu ci ay gént, muy wër di laajte, di wër di laajte, ba keroog ba muy eggee ci benn dëkk boo xam ne ñu ngi koy wax Ngeeñeen, ci dëkki Jolof yi. Góor gi ko doon nettali ne mu nga péncoo sump, garab ak sump la péncoo. Ba mu leen laajee, dañ ko ne ndax ki ngay laaj soo ko gisoon da nga ko xam? Mu ne leen danaa ko xam de, waaye nag mosuma koo gis, gént rek ci laa ko doon gisee. Ñu ne ko yow de da ngaa sonn te dox bi dafa métti, da ngay toog nga noppalu. Bi sëriñ bi noppaloo ab diir lañ ko ne eggal ci kër gële. Sëriñ bi daal di jóg. Bi mu demee ba ci kër ga daal di nuyoo. Nee na bi mu nuyoo ci biir kër gi ñu fay ko ci biir. Mu dem ba ci biir kër ga mu dellu nuyoowaat ci buntu kër kon ñu fay ko ci biir. Mu dem ba ci biir kër ga mu nuyoowaat ñu fayaat ko ca wàlla. Nuyoo ñetteel bi nag, bi mu nuyooyee rek la ko sëñ bu mag bi feeñu. Bi ko sëñ Tuubaa feeñoo, Maamor Xoroja dafa daanu, dafa yegg suuf, daal di raam, raam yooyu la eggee ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu agsee nuyu ko, Sëriñ Tuubaa ne ko ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, yow de am nga hitti. Daa dégg ne ko bisimila. Foofu nag sëriñ bi téye ko, ca la am mbooloo moo xam ne ñëw nañ fa, ca Amadou Fadiama Ñang bokk ca. Sa Amadou Fadiama Ñang ba mu fa ñëwee, ci la ko Sëriñ Tuubaa jox Maamor Xoroja ne ko mbuus laa la jox, bëgg Sëriñ Tuubaa de ko ne yow Maamor Xoroja, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko teg naa la sama ñaari loxo yaa képp koo àndal, du ma la bàyyee ak lu lay lor, yaa képp koo àndal, boole naa la ak alquran. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa yebe. Maamor daal di fa bàyyee ko, daal di ñibbisi. Waaw, léegi nag bi mu ñibbisee, ñibbi ci ay bokkam Luuba, fa la ñibbi. Loolu itam ñu ngi ci indi faqad ata ahlahu Luuba sakanu biha rixlatuhu xutta fiha la këhlu fanta biha wa baada xiinin mulukun qiila jaa'u bihim bi tuxmatin usira muridu xaryatihim fi zalika alxiinu bolokaaru ra'suhumu amalu kawlaxin fa huwa munfisun bihimu qad asara alxarma ma muridi min qutratihi wa bisalaasili qiiduhum qiraaran lahu. Alxarmu qaala lahum la astati abadan mashan wa adwan bi qaydin bisa taabidu faqad araaxuhu hiina taabu qad asarat alayhi faljamalu almahmulu qad usirat qad xabasul kulla fi sujuni kawlaxi man qad baayahu Ahmad alqadima xayra minan wa baxdama xaraju min sijni man sajanu anfaahu lil gambi sarra sharri majnunu fa aana zaaka lahu aqwalu fi Gambiya fi qaryatin sumiyat bi baati min Gambiya wa ba'da sinina bolokaaru uzila min mansibihi zaaka zazulin ma almihani qad alhaqa cheikhu aqwalan lahum sanadu faqad ajaaruhu ahdan taw amun qaydi fa makasa cheikhu fiha mudatan rujiat.
Fiha subutun muqimul ahli qad huyiat. Naadaahu qaalun lahu fa qaala yabna siti qad xadasa al amra min al muridi min qudrati in amkana raj'u farji' wafxasu sakanan qabla al fawaati fa inni xaa'ifun bi huna. Fa arxala cheikhu min gambin ila Sénégal lima iyaalin tulaabin li kasirin laqa. Fa atbaa cheikhu min ruya ru'iya biha cheikh al qadimi dalilan maskanan xubbaha. Maanaam bi mu bàyyeekoo ci Sëriñ Tuubaa ba ñëw Luuba li ñibbi. Bi mu ñibbee Luuba ay bokkam fa lañ nekkoon. Ci lañ leen kalaame ak tubaab bi. Ku ñu wax Bolokaar booba moo fi nekkoon, doon kilifa ak tubaab gu fi nekkoon ci région Kaolack, moo yónnee ay nit ñu jàppi leen. Biñ leen jàppee ñoom ñëpp dañu leen a jéng, ceene leen, da leen doxloo nag ci boobu la jéng. Maam Mor daa dox ba sonn, daa di toog ne moom mënatu a dem. Am ay naar yoo xam ne ñu ngi yoroon ay gëlëm jaar fa, ñu jël ca benn gëlëm warloo ko Maam Mor, moo ko indi Kaolack. Bim ñëwee ñoom ñëpp dañ leen a jàpp tëj leen. Mboolem ku doon wuyoo Sëriñ Tuubaa ci jamono booba te nekkoon Luuba ak Njaaw dañ laa jàpp tëj. Biñ leen tëjee fii ci Kaolack, biñ leen demee ba bàyyi leen, maanaam Bolokaar daf ko dàq ak ku ñu wax Njóogu, dañ saa Njóogu ñu dàq ko, moom moo nekkoon ci interprète bi jaar diggante tubaab bi ak ñu ñuul ñi. Saa Njóogu moom moo sabab seenug dàq, ñu génnee ko Sénégal, dàq ko mu dem Gàmbi. Bi mu génnee ci kaso Kaolack gi nag direct Gàmbi la def moom Maam Mor Xoroja. Fekk Gàmbi it amoon na fa ay bokk, ay nijaay yu fa nekk yoo xam ne motoon nañ wéeduwaay. Waaw, nijaay mu fa newoon, mu dem fa. Ba mu fa demee nee nañ ca at yooyu la ñu folli Bolokaar, delloo ji ko France, tëj ko travaux forcés ci France ba ca la génne àdduna. Ma Njóogu moomu moom itam ñu folli ko, fekk na Maam Mor Xoroja baati di nu yëwanteeg moom, Maam Mor xàmme na ko waaye moom xàmmewu ko. Sëriñ Mor Xoroja nekk baati ko ay at, nekk fa ab diir. Kon murid yi nga xam ne ñoo nekkoon ci tund woowu am jafe-jafe ak ñeneen mbokk yañ fa fekkoon ba xeex am fa ba am ñu ca loru. Ci la ko nijaay ji woo mu ñëw, mu ne ko ah, am na lu xew de, waaw, su fekkee mën ngaa dellu daal booy boo nga waaj nga dellu, ndax damay bañ ñu dal ci seen kaw, ndax murid yi am na jotee guñ jotee ak ñi fi dëkkoon. Ci la Maam Mor Xoroja dellu laxasaat. Yoon woowu bi muy jóg nag maanaam bariwul ñi mu àndal, ndax dafa doon wër dëkkuwaay. Bi muy wër dëkkuwaay boobu nag ci biir wër gi ci la gént gis ci Ahmad Bamba mu won ko pénc mi. Dégg naa ku ko doon wax sànq ca barab ba, mu wan ko pénc mi. Pénc moom it li ci wér, sëriñ bi gént gi topp na ko di ko gëstu, di ko gëstu, di ko gëstu ba agsi fa. Booba mu ngi ànd ak ay laxas, maam Demba Kanni bi muy ñëw, maam Ibrahima Mangane di suma maam, ak Ngañ Caam ak Madi Yaasin ak Abdou Yaasin, mu ngi ànd ak ñoom ñooñu. Waaw, ñu ñëw wër fu mu daan dem ñoom la daan àndal. Moo tax maa ngi bind foofu ne xatta takashafatil buqaatu min xujubin zaati dilalati ma alaamati al ajabi faqad ushira bi nawmin annaha shajaru fi xafriha wazaqul baydaau qud nadiru haasi shajaratu sammi ismaha sotogi andiyatu daari fiha al jamu wa sulaku lama ra'a cheikhu haasi qila saddadaha yusra sababati minha al qadru anzalaha maytan biha zaka fadlun min ilahi al umur la tunkiri al fadla inna allaha muhti al qura. Fa zalika al aamu aamu saqajin nusibat mansa u daari laha al afdalu qad sumiat wa baadama aayana al madlulu jia biha ahluna qaala lahum fadan hunaadun laha laha ala al mudni fadlun fi siwa tuuba fa man muni xaajatan tuuba biha xuyiba. Moom Mor Xoroja bi mu ñëwee tegtal bi ñu ko wonoon mooy unk bu weex bu toll ni mbëtt. Bi mu ñëwee di xool di xool ba gis unk bi ci biir garab gi, li ñu nettali mooy da ko joxoñ baaraamu càmmoñam, baaraamu ŋàññeekaay bu càmmoñam moom la ko joxoñ, unk wi daanu. Loolu maam Eesa jukko moo ko nettali. Maam Mor baaraam boobu yàlla defaloon na ko ci dara, yàlla defaloon na ko ci dara ba daan na ci faj ay mbir. Mu joxoñ ko unk wa daanu. Bim daanoo kooku ñu wax Ngañ Caam moo ko jël dugal ko, dugalaat ko ca pax ma. Dégg nga, ñu junj ko nag ne ko ci biir gént Sëriñ Tuubaa wan ko ay fi yoon la ko ci feeñu, wan ko ne ko garab la goo xam ne am na pax boo xam ne unk bu weex ma nga ca.
Waaw, ma ne loolu de lu néew la moom, unku bu tollu foofu. Garab gi nag mooy soto gi ngeen di gis, mu ne na nga tuddee turam muy soto gi, moo nekk péncab daaru nga xam ne mooy soobuwaay bi. Bi sëriñ bi gisee loolu nag la ko joxoñ, mu daal di daanu, daal di dee. Dégg nga, ma ne loolu nag mayug Yàlla la. At moomu nag moo tolloog 1913, dégg nga, moom la tolloon, dégg nga, lañ ko askane ne foofu la at moomu la ñu sos daaru. Waaw, gannaaw bi sëriñ bi gisee loolu nag ci la daal di dem jëli njaboot go nag, ànd ak ñëpp ñëw. Waaw, loolu mooy maanaam bàyyeekoo gi mu bàyyeekoo ci Sëriñ Tuuba, jaar gi mu jaar Luuba ak baati, ñëw gi mu ñëw daaru. Moom it am na anoon ay laxasaay.
Maam Mor Khoroja Cissé te gàddaay ak ñoom ca Luuba ñëw sanc dëkk bi ñuy wax daaru, ana naka la doon dundee ak laxasaayam yooyu?
Moor laxasaayam yooyu maa ngi ci bind lii: asxaabuhu Demba Kanni Mamadi Soxna Abdullahi Madiyaasi Ngañ Barhamu Mangaanu hëpp fa Demba Kanni wa Barhamu huma Gambiya ni rafaqa Muhammadan Siise minal Gambiya fa qul huma akbara tullaabi qad zawaja qad rafaqa zawjatayni xayratayni naja Barhamu haza lahu al iyaalu fi Gambiya sinjaalu ngeen makkasu masqata rësin hiya dubaaw asali madi soxna qad ruwiya min ashharil qawli tasihan wa qad duriya lahu maasilu min shuhdin lizaaka numi mu'tin biha ahla fadlin wal iyaalu uti laysu mamalika lil mahmudi awdu faqul mutaalibuuna li diinillahi tabjila fa man zanna zaaka kaana zannu fi quyabi li anna xaadima nafiya zaaka soo qutabi kayfa lahu wa huwa min qaadim bila abudi fa kayfa min baadihi abadu sul ubudi wa baada man maatu cheikhi fa huwa madfuunu min jaadimil masjidi li daaru madnuuni. Maanaam ay laxasaayam mooy Demba Kanni. Demba Kanni moomu diggante moom Maam Mor Khoroja bëri na histoire. Xataa doomam ji ñuy wax Moussa Penda, Maam Mor ci néegam lal la ko defaroon ci néegam. Daaru gi am na jamono mbóot muy ut ci Mor Khoroja, da ngay dem ci maam Demba Kanni moomu wala maam Ibrahima Mangaan. Lépp lu mu daan def lu ko jege, ñaar ñooñu ñoo ko gënoon a jege ci fànn booba. Moom moomu nga xam ne tey moom mooy Demba Kanni, Madi Soxna, Abdoulaye mooy ki ko wax Abdou Yaasin, ak Madi Yaasin mi sañ ci kër Madi, ak Ngañ Caam mi nga xam ne mooy bàyyi Mot Caam mi nekkoon imam fii, dégg nga, ak Ibrahima Mangaan. Juróom-benn yi lañ xam ci ay laxasaay yoo xam ne ñoo doon liggéeyal Maam Mor Khoroja, dégg nga. Ma ne nag Demba Kanni ak Ibrahima Mangaan ñoom ay Gambien lañu, maanaam gannaaw bi Maam Mor Khoroja demee Louba ca lañ ànd ak Maam Mor Khoroja. Ñoom bi ñu ñëw ci Maam Mor Khoroja, ñoom kenn ku ne yaa ngi ànd ak soxna, maanaam duhut ne Maam Mor moo leen dencal soxna, ñoom dañoo ànd ak Maam Mor, bi ñuy ñëw ñu ngi ànd ak seeni soxna. Ba léegi ma ne ñoom seen cosaan mooy ngeen sànjaal. Waaw, boo fa demee da nga fa fekk ba léegi askan wi def nañ groupe bu sax, groupe boo xam ne groupe bu màngaaneen la, ngeen sànjaal googu soo fa demee da nga fa fekk askan wi. Ma ne ku ñuy wax Madi Soxna, maanaam moom lañ soloo ne dafa yoroon ay boobo, li ñuy wax boobo, ay boobo la yoroon, nga xam ne saa su ne da ci daan jël de yot Maam Mor Khoroja. Waaw, toolu lem moom la amee woon, saa su ne da ko daan def. Léegi nag lem yi nga xam ne moom la Maam Mor daan yónnee Serigne Touba, bokk na ci lem yi nga xam ne Madi Soxna daan na ko jox sëb Maam Mor Khoroja. Madi Soxna mii nag mooy nijaayu Amat Touré mi jur Moussa Touré. Madi Soxna mii mooy nijaayu Amat Touré mi jur Cheikh Moussa Touré, dégg nga. Madi Soxna mi maa ngi ko bind ci taalifu sëñ Muntaxa bi, moom la maam Ibrahima Mbàkke doon wax ne ko say fan jeex na, gannaaw bi mu ko nuyusee ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ma gudd fan. Ibrahima Mbàkke doomu Sëriñ Touba, jamono bi nga xam ne sëñ Modou Moustapha mu ngi def jumaay Touba ji, da doon yeble ci barabi murid yi, sëñ Ibrahima Mbàkke la yebaloon daaru fii, def na fi ay fan. Bi mu fi ñëwee ci góor gi ñu ko doon nettali, nee na ma man fii la ma fekk góor googu. Nee na Ibrahima Mbàkke bi ko Madi Soxna ñëwee nuyu si ko ne ko ñaanal ma fanu gudd, da ko ne yow sa fan jeex na. Mu ne ko sëñ bi ñaanal ma sama fanu gudd ma yàgg fi, bëgg naa fa yàgg. Mu ne ko danaa la ñaanal de, waaye 2 at mënoo ko fee romb. Gannaaw si gi 2 at, nee na ma góor googu nee na ma 2 at la fi dundaat, bàyyee koo fi. Moom Madi Soxna moomu mag la woon moo xam ne mu amoon fan la. Waaw, Maam Ibrahima Mbàkke moomu, sëñ Ibrahima Mbàkke moomu moo waxoon ne làmp yi tàkk wër daaru, ginnaaw bi daaru lay bàyyee ko. Moom waxoon na kàddu googu ci kanam mag ñi bi mu fi ñëwee.
Waaw, moo tax bi làmp yi tàkkee woy naa ko ci bind boobu mu doon woy Sëñ Muntaxa, woy naa ko ci. Waaw, ma ne ñii nag nekkuñu woon, amu ci ku nekkoon jaamab Mor Xoraja. Mor Xoraja jàpp ci kenn, jëndu ci kenn. Kenn ku ne taalibeeb laxasaayam nga. Maanaam jamono mooy dem ba nit ñi foog lu amut, waaye ak njaam yaa jaarutoon seen diggante. Ndax kenn ku ne ci ñoom fa nga bàyyee ko say bokk nga fa ba. Comme tey nii taalib yi ñëwee ci Cheikh Moussa, loolu la ñu àndee ak ni Maam Mor Xoraja àndee woon ak Serigne Touba, noonu la ñu àndoon ak Maam Mor Xoraja. Maam Mor Xoraja nag gannaaw bi mu fi bàyyee ko, ñu ngi ko denc ci weti jàkk ji. Jàkk jooju moom moo ko fi doon. Loolu moom mooy laxasaay yi nga xam ne ñoom la àndaloon ak dund gi mu doon dund ak ñoom, nekkoon ak ñoom fii, nga xam ne lu baree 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 bare nekkoon nañ ay maanaam làqukaay yoo xam ne bari na ku doon jaaxle ci mbirum baatin doon nga ñëw ci ñoom. Waaw, loolu moom Yàlla defaloon na leen ko. Waaw, fa tabarakallah. Su ko defee
Tontu nga ko, leer na. Laxasaay yooyu seen ginnaaw bi nga xamee ne ànd nañu ak Mamor, ànd boo xam ne ànd bu rafet la, fa tabarakallahu, ba Yàlla may Mamor Xoraja ay tuut tànk, ba ci biir tuut tànk yooyu ki ci mag yaakaar naa ne sëñ Essa lañ ko doon wax, waaye ki ci ëpp xam-xam ci li ñu xam Cheikh Moussa Cissé lañ ko doon wax. Cheikh Moussa Cissé moomu njëlbeenam moo doon kan?
Waaw, alhamdulilah. Waaw, Mamor Yàlla mayoon na ko Cheikh Moussa ni mel moom la ñu xam, waaye amoon na rakk bu ñuy wax Cheikh Saliou. Dégg naa Cheikh Moussa daan na wax ne bu fekkoon du man di Saliou, kon Saliou moom itam ku mu bàyyi woon xel la, rakkam la bu ko jege woon. Ci guerre bi waxoon nañ ne moom lañ joxe woon mu demoon ci guerre bi bu mujj bi 14 14 comme ni ñu koy waxeeti boobu mu ngoog 14, waaw mu ngoog. Cheikh Moussa moomu nag ñun li ñu xam ci dundam ak li ñu nettali ak li mu waxal boppam, ndaw la woon loo xam ne lu bëgg mbaax la, lu bëgg mbaax te teel koo bëgg ci jamono boo xam ne am mbaax yombutoon, ndax da nga koy bëgg da ko wër doo gis ku la ko jox. Waaye Yàlla suturaaloon ko ba mu nangul baayam nangu goo xam ne amu ci woon maanaam benn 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 sikki sàkk, jël dundam yépp jox ko Mamour Khoroja, laxasaayi ko, liggéeyal ko loo xam ne doomi boppam. Dégg naa ci koo xam ne wax na ne Moussa de mënutoon ñàkk lii, ndax Moussa lim defal baay ñun kenn defalu ko ko. Loolu dégg naa ko fii ci dëkk bi, rakku Cheikh Moussa bu wax wax jooju. Kon yoon woowu la jaaroon, bëgg xam-xam, tey gëstu xam-xam, tey ormal nag borom xam-xam. Cheikh Moussa képp kuñ ne xam na rek jox na la ormay ku xam ba nga yëg ne jox na la orma jooju. Su ngeen dajee it nag lam réeree ci lim bëgg a xam yëpp laaj na la ko, amutoon gën ak diis ci leerlu. Te daan na wax ne xam-xam su ko alal doon maye danaa ko am, ndax jaral na ko financé. Kon kooku moom moo doon sëriñ, mooy Cheikh Moussa. Gannaaw bi fi Mamour Khoroja bàyyeekoo nag, li ëpp ci taalibe yi dañoo jeng jëm ci moom. Ànd nag woowul leen woon, waaye jamono boobu itam maanaa ak ndonoog sëriñ dafa xewoon ci jamono, nga xam ne ay tabala ñoo ko daan topp, dégg nga, lu mu bëggaan ñu defal ko ko, fu mu daan dem ñu gunge ko. Nga xam ne booba sëriñ bi dafa xaw a niru kàngaam, maanaam dafay doomu sëriñ day xaw a niru kàngaam, te mooy ay buur yu ndaw, loolu doon niru. Loolu Cheikh Moussa dund na ci diir bu yàgg, dund boobu dund na ko diir bu yàgg ci ay yëngu-yëngu yi nga xam ne moo doon am ci yoonu murit. Ànd googu ñu àndoon ak moom nag, sopp ko te doon ko déglu. Ànd gi ñu àndoon ak moom nag, dem nañ ba nga xam ne Cheikh Moussa ci boppam dafa dagg ànd googu moom, daal di jublu ci jaamu Yàlla kese. Loolu am na ay bayt yu ñu ci indi, dégg nga, nga xam ne at 1960, 1961, góor gu ñuy wax maam Pa Mamadou Sow, ku ñuy wax Ibulaay moo ma jox date boobu, mu ne moom at moomu la jàngi la dara jàng. Pa Mamadou Sow moo ma nettalil ne ma moom moo doon koosal Cheikh Moussa saret ba ñu bàyyee ko daaru jëm Fatako. Cheikh Moussa ñëw seeti sëñ Saaliw rakkam, fekk mu ngi feebar. Ba mu fi bàyyee ko da dem ci soxna yi, am na ku nekkoon ci kër gi, bi muy dem mu ne ko ñu ànd, Cheikh Moussa toogloo ko, kooku ne ko dama bëgg a dem, sëriñ bi bàyyi ko. Nee na biñ demee bay waaj a àgg ci forêt bi, bay waaj a àgg Fatako, la sëriñ bi ne Mamadou Sow taxawal, mu taxaw. Sëriñ bi wàcc ne ko at mii de, mu ne ko mooy at moom ma dëxalante woon ak suma sang ba. Mu ne ko yëg naa ci suma bopp loo xam ne Mënatuma nekk ak jigéen ju ma mënta muñal. Sëriñ Tuubaa nag noonu moom Musa xat sàngam bu jotee li ma la jox na nga ko yëngal. Musa su jamono neexee na nga feddali ko lëre. Mu ne te lu ma si waxtaan ak si wax ak Sëriñ Tuubaa danaa ko def. Lii Pa Mamadou Sow man moo ma ko nettali ca Ndar, ki doon ànd ak sëñ Seexu Njaay moo ma ko nettali. Mu ne soxna sa wàcc ne ko munoo moo a wax li, mu ne ko tey ku ma mënta muñal danaa la baa wax nga dellu sa kër kilifa xaarlu ma. Soxna sa wàcc ne ko da nga ma ko waroon a wax, soo ma ko waxoon du mu ñëw. Mu ne ko soo toogoon du ma la doo ca bokk, waaye soo xasee ku ma fa fekk rek boo comme xas nga ñëw ñëpp laa ko yemale. Bi mu demee Ibou Laye nettali na ma ne ñoom ñoo doon xoote ci biir dëkk ba keroog, bu ne moom xamuñu woon sax booba lan la, ndax moom mu ngi door dal jàng. Mu nettali na ma ne moom ak beneen moromam ñoo wër xoo magi dëkk bi ñu ñëw daje ci kër Cheikh Moussa ci fata ko. Mu wax leen li ma wax nii, soxna yi daal di yuuxu. Mu ne leen ku ma ci mën a xaar muñal nga muñal ma, ku ma ci mënta muñal nga dem ci say kër bokk muñal ma, ndax yëg naa ci suma yaram loo xam ne mënatuma nekk ak ku ma mënta muñal, soxna su ma mënta muñal. Loolu bi nga xam ne soxna yooyu ñibbi nañu, kër ga def espèce yi tas. Cheikh Moussa rek nag ak njabootam gu góor gi mu métti lool, tar lool. Njëlam ci boppam dëkk bi lañ ko séddale woon, taalibe dëkk bi lañ ko séddale woon. Bi ñuy aaya toggal kër gi, bu ñu ëllëgee ñële aaya toggal kër gi, waaye am na nag ñu ci gënoon a fés. Loolu ñu dund ko Cheikh Moussa 9 at daaru gi, dund nañu ak Cheikh Moussa yoreel ko njëlam loolu 9 at te kenn mosta wax i. Moo tax yeeyoo nañ tagg, yeeyoo nañ gërëm. Bu ñuy wax maanaam njëlbeen nitu Yàlla ku koy jàppale ci njëlbeen, waa dëkk bi jàppale nañ ko ci bam méttee ci jamonoy jafe-jafe. Loolu bi mu amee sëriñ bi nekk ci 9 at la doog a taxawalaat kër daal di woote. Ah, woote ba nag mu ñu dugg ci wala ñu xaar nga ñëw.
Kon loolu war nañ cee jàppee ne Cheikh Moussa amoon na ngërëmal kilifaam. Wax nga ñu tam Cheikh Moussa bi mu dundee ak ay bokkam fii daaru ba yàgg mu def maanaam gàddaay jëm ci dëkk bu ñuy wax Fatako. Kilifa gi nga xam ne moom la àndaloon mu di ko conseil sareet ak soxna si nga xam ne àndoon na ak moom te mu doon ko tere ne ko bul dem, mu far dogu ci dem mu ànd ak moom. Wax nga ñu ne biñ demee ba ci kanam it war na ko dëgg ne ko man nag fii laa toll. Soxna si ne ko su fekkoon wax nga ne fii mooy sa tolluwaay kon du ma farante ñëw. Kon akasa wax nga ñu jublu gu mu jublu woon Fatako ci ak gàddaayam. Kon léegi lan lañu bëgg a laaj mooy nan la doon dundee Fatako, ndax Fatako bi mu fa nekkee suñu benn kilifa wax nañu ne ñu mos na ko siyaare ci Fatako, fekk muy daane ay garab ci xur wi di leen taal ñuy tàkk, mu naan ko kullu man alayha faani. Te booba garab yi dañuy daanu ci kaw dex gi tooy ba pare xob yi tooy, waaye su ko jafalee dafay tàkk. Muy wax naan ko Ibrahima way juru suma rakk bale toog moo ma ko nettalil, cheikh bi naan ko Ibrahima yëg nga ne kullu man alayha faanin, lépp lu tooy dana wow. Mu ne keroog noonu la fekk Cheikh Moussa di def ci garab yi mu doon gorlu di ko daane pour ruuj ab tool. Kon foofu tamit dañuy bëgg nga duggal ñu fa ci dund gi nga xam ne doon na ko dund ca biir Fatako.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, xam naa dund gi mu doon dund Fatako, man suma xam-xam soriwu ca, waaye liñ ci jot a for mooy amoon na fa xaal boo xam ne néew na ku ko mënoon a dékku bàyyi ko fa te dara du feeñ ci yow. Ndax kii ñuy wax sëñ Dramé, Cheikh Dramé, foofu la jokkoo woon ci Cheikh Moussa. Xaalam yooyu fekk na ko benn bés muy waxtaan ak moom, Cheikh Moussa di waxtaan ak moom waxtaan woo xam ne ñaar ña ko teewee mooy Cheikh Ibrahima moomu ak Keba Fadi. Bu Cheikh Moussa daan wax daa diñ ko ñeme. Biñ gisee ni sëriñ bi waxee ak moom, bañ fa bàyyee ko ba waxtaan a pare, ñoom ñaar waxtaan nañ, mu ne ko kii dey su fi bàyyee ko da ngeen dégg dara. Ibrahima Cissé wax ko Keba Fadi wala Keba Fadi wax ko Ibrahima. Ba mu fa bàyyee ko la daanu ca teen ba, ca seen dëkk ba. Ba mu fa bàyyee ko la dugg ca teen ba, ndax boobu ñëwee la waral dugg ca teen ba itam mooy doon waxtaanee xam-xamu tawhid bi ñu koy weddi.
Mu wan leen ne leen dëgg la, dëggal gi mu sas ci Yàlla ne su fekkee dëgg la na dugg ci teen bi te bu mu dee. Loolaa ko sababoon mu dugg ca teen ba. Kon foofu amoon na fa xaal bu tàng. Amaa nag na mu fa doon dundee, wax dëgg Yàlla aw ma ci gëstu boo xam ne bayaanan kaafi aw ma ko ci. Aha, léegi nag gannaaw bi mu bàyyee ko Fatako, wax ji mu doon wax ak ay taalibeem ci yëngutum mooy laaj leen ma li ma leen yoreel ma jox leen ko. Taalibe yi liñ ko doon tont, ñun loo ñu yoreel, ñun liñ am gannaaw sunu sëriñ mooy topp doomam màggal ko, ndax loola moo doon aada ci ànd yooya, doonte sax diina nanguwut loola, waaye loola lañ aadal jamono yooyu. Booy kilifa diina soo fi bàyyee ko rek dañuy topp say doom ci niñ ko bëgg a toppee, liggéeyal leen, jox leen, nangu leen, waaye ñoom amul leen loo leen amal, boo doo leen jàngal, doo leen gindi, doo leen tarbiya, doo leen tasfiya. Loola nag Cheikh Moussa dund na ci ak ay taalibeem diir bu yàgg. Ci la leen woo nag, xamal leen ne leen am na lu ma leen yoreel. Dégg nga, loola maa ngi ci bind wa xaala li saxbi tawsixan lahum alanan fa qawluhu isalu li xaqakum diina faqad ajaabu lahu ma xaquna bikumu hal anta zu jununin aw anta sul xulumi fa naanu atbaau cheikhin baadahu xaquna fi ibnihi amalun saman lahu xubbuna wa bada xiinin daa al asyaaqu min umana mudanu wa fi sabahi lqaddi qad unbiya xabaran min zalika al xayru anna cheikh muusil qura. Sëriñ bi woote benn ba seet umanaawu ñi mu gënoon a wóolu, mu woo leen. Bi mu leen wooyee ñu ñëw, mu bëgg leen wax lim am koo xam ne ku mu wóoluwul la ku ca rax, mu yeb baax lan ñu dellu ba ci ëllëg. Ba ñu delloo ci suba ga, sëriñ bi ne dégg na ku ko wax, am na ku ko wax ne ko ci pénc ma dégg na fa kooko da wax ne sëriñ bi day dafa jaaxle woon ci yaramam démb ba doon woote doon dénkaane, ndax Cheikh Moussa daanu teqale kook feebar. Li ci ëpp ku ñu wax Maam Mat Penda moo ko daan taxawu, da ko yóbbu Sokone, lépp loo xam ne dem ak dikk la. Li ci ëpp ci yaramam Maam Mahamad Touré, bàyyi Moussa Touré moo ko ci daan taxaw, diggante ñaasal ko ak foroteel ko ak yu mel noonu moo ko daan defal, ak utal ko ay garab, ñoo ko ci daan taxaw ca loola. Aha, léegi nag loolu bi mu amee, sëriñ bi ne leen dellu leen. Bañ delloo ba ci suba ga nag, biñ ñëwaatee la leen sëriñ ba doog a wax lim leen bëggoon a wax. Waaw, moo tax ma ne wa zaaka fi salisin aw rabian ramada na cheikhu utiya iznan min ilahi rida fa zalika al isnu mimma kana muntasiru fa man daa xayra isnin amruhu uzira. Maanaam yeneen sëriñ bi loola mu ngi am ci ñetteelu fan ba ñeenteelu fanu weeru koor. Cheikh Moussa dafa wax ne ci la ma feeñu. Waaw, ci la ma feeñu, xam-xam bi ci la ma feeñu. Waaye taalib yi nag ñoo war a am ak dégg, jël dégg gi da ko méngale ak déggi boroom xam-xam. Maanaam waxi ni boroom xam-xam bokkut ak waxi ni suma classe. Nit Yàlla su waxee da ngay dégg. Xam nga tey mënoo xam tey, mënoo xam tey xamle tey, xam tey tey xamle tey, déedéet. Waaye keroog la am ndigalal joxe lim xam. Ñetteelu fan ba ñeenteelu fanu weeru koor ci la Cheikh Moussa am ndigal ci boromam pour war a tasaare li ko Yàlla jox. Waaye xam-xam bi bi muy am 25 at, maam Moussa Penda nee na ma sëriñ bi booba ñoom dencaguñ soxna, nee na ma booba dencaguñ soxna, daan na ko fekk ci toolam ñuy bàcc. Cheikh Moussa di waxtaanee wàllu xam-xam bi, mu ne dafay taxaw téye ay bàccum, Cheikh Moussa du àggu toolam ba jant bi sax ñu ànd ñu fi ci kër gi. Mu ne xam-xam bi bi ko sëñ Moussa da wax yàgg na de, loolu maam Moussa Penda laa dégg mu koy nettali. Kon xam nga ne kon duutoon ne keroog la ko xam-xam bi feeñu, waaye ndigalal Yàlla la ci am. Nitu Yàlla yi kenn ku ci nekk da ngaa dund diir bu yàgg ak la la Yàlla jox. Ndigal nag mooy yéex a ñëw, moom ngay dégg al bi'sa. Yonent bi fi ñu ko yónnee mooy fi ko Yàlla joxe ndigal, waaye yónnent gi jot na ci diir bu yàgg. Mu ngoog ak sa ca ganek àdduna ga ci la ànd ak nubbu watu ga ba keroog 40 at yi di mat, Yàlla da ko jox ndigalal nag mu woote. Ndigal loolu nag moom la Cheikh Moussa di junj foofu. Loolu nag ci la sëriñ bi da wax naan, dégg nga, teqale naa diggante islam ak shariatu. Dégg nga, ci la sëriñ bi di wax loolu, wax naa ci lu bari, way naa ci lu bari leeral ca diggante islam ak sharia, wax naa ci lu bari leeral ko. Dégg nga, ci la sëriñ bi waxee it foofu ne ci la ko diw sàngam naane, mu ngi koy wax naan ca la ko Mbay Sekk naane, Abdou Diagne ca la ko ñaay naane, muy seen wayjur. Dégg nga, Am na ku ma ca dolli ne ma ku ñu wax Moot Jëbu ak Moodu Mbaas, dégg nga, ñoom it ca lañ ko jëlee, ndax ñu daan tëqoog Cheikh Moussa lañ. Demba Touré, maam Demba ak Maxa Jëbu, Hamad Touré, sëñ Moussa Touré, dégg nga, ak ku ñu wax Ousmane Diagne muy magi Daam Diagne. Waaw, am na ñu koy jaawale, waaye sëriñ bi daf ne Daam ne mag ja Ousmane Diagne. Waaw, Ousmane Diagne magi Daam Diagne ca la ko naanee. Sëriñ bi ñooñu cité na leen, dégg nga, maanaam nga xam ne gannaaw bi nga xam ne dem na ba sampaat kër, taxawalaat maanaam njaboot gi, commencé na nag di woote ci tawhiid. Nga xam ne fu mu fekk ñaar ñu taxaw mbaa ñett mbaa kenn koo xam ne yaakaar ne su waxee ak yow da nga ko déglu, mu wax ak yow ngir rek bëgg yan bi nit ñi yenu te mu diis. Mooy liñ foog ne mooy jaamu Yàlla te du jaamu Yàlla, liñ foog ne mooy seen ndimbal ci àdduna alaaxira te du seen ndimbal, liñ foog ne mooy ndimee mucc ak àdduna alaaxira te du leen ko may. Diis diis yooyu sëriñ bi bëgg nit ñi xam seen borom, yooyu yenneeku ci ñoom ñu woyof, mën a jaamu Yàlla, mën a xam nu ñuy tëddee ci seen àdduna. Kon lii moom bokk na ci njëlbeenu wooteem.
Alhamdulilah. Kon daal wax nga ñu ne sëriñ bi, wax nga ñu ne sëriñ bi lii moo doon njëlbeen ak wooteem. Jëkk na woote pour waxtaan day secret Yàlla, ndax boobu am na ndigal pour tàllal xam-xamu maarifatu billah. Wax nga ñu ne ci biir njaboot gi am na ku wóoluwutoon pour mu denc secret, waaye renvoyé na leen pour ne dem leen ba suba. Ba ñu demee itam la mu wóoluwaadi woon dégg na lu ko niru, waaye teewul ca jamono ba mu woote waatee ca la nag départ di xamle mbootu laa ilaha illallah. Waaw, ci biir bi mu déparé di xamle mbootu laa ilaha illallah boobu, nan la ko defoon diggante mook ay bokkam ci wàllu dundin? Ndax moom dafa continuer woon di woote loolu te joxut wàccuwaay ay bokkam, joxatul leen respect, mayatul leen yërmande, amatul ak ñoom benn relation, wala teewuloon li waroon diggante moom ñoom ñëpp mu ngi ko doon sàmm 100% wala déet?
Waaw kay, alhamdulilah. Waaw, ñun dey bokk na ci li ñu seede tuuti ci li ñu gis, nga xam ne mën nañ caa wax, am itam ci loo xam ne xëy na dégg nañ ko, waaye ñun li ñu gisal suñ bopp, magam di sëñ Esa, amul benn jataay boo xam ne mos nañ ca ànd ak sëriñ bi, sëriñ ba jiitu ko fa, mu ñëw te duwul jog na jox ko palaasam gannaaw bu mu ko nuyoo, mbaa mu fekk ko fa lu dul ne dem na ba egg nuyu ko doo ko jël palaasam. Loolu moom seede nañ ko ci yiñ daan ànd ak moom, daan dem ci pénc mi, daan fa daje ak moom. Bari na nag lu ñuy wax naan bi muy woote daaru nii la ko daaru doon def, nii la ko daaru doon def, waaye ñun diiru woote bi fàttaliku wuñ njëlbéen gi, ndax booba gën nañu nekk tout tànk. Waaye nag li ko déparé 83 nga xam ne woote bi ci la gën a gën a jolli ba fi may wax ak yow nii, lu bari ñu ngi koy wax dañ koy sosal ahlu daaru rek, ay bokkut ak lu am. Dégg naa ñu daan wax naan am ñu ku ma dégg muy wax la ba naan daaru dañ ko daan sànni xeer, dañ ko daan def li, déedéet, lim ko daan def daa bokkoon na ci liñ ci gis ñun. Su jataay amaan ñëpp ñu wax li ñuy wax ba pare, Cheikh Moussa dafay bëgg waxtaanee xam-xam bi. Su ko commencé wax nag ñi loolu neexul yëpp dañuy jóg. Loolu nag foo dem am na fa, foo dem moo fa ne, parti moom doo ko, foo dem fekk ko fa, ñëppay jóg dem. Loolu moom amoon na, waaye nag kenn mosu koo ñàkkee teggiin. Moom mosuñu gis mukk ci moom muy jëflante nit mbay muy wax ak nit ci lu mel noonu. Xataa daaru gi bari na ku gàddaayoon dem ngir jafe-jafe, Cheikh Moussa la jëli indi la sampal la kër. Bari na ku gàddaayoon dem, taxawaayam moo tax ma ne taxawaayu Cheikh Moussa man gisuma ku ko taxawee, parce que moom daf doon def ci nit ñi loo xam ne nekkutoon rek xamal la Yàlla, waaye nekkoon na ci yar la, nekkoon na ci rek xamal la ne maanaam dañoo war a dimbalante, xamal la ne itam dañoo bokk luñ mënul séddoo, xamal la ne itam dañoo war a taxawante. Loolu da ko nekkoon nit koo xam ne saas na danaan taxaw ci lu mel noonu. Kon moom digganteem ak ay bokkam mosuñ ciy dégg ñun xëccoo, mosuñ ci dégg xuloo, mosuñ ci dégg xeex ci diir bi nga xam ne mu ngi woote te ñun ñu fekkee ko. Du xëccoo tool, du xëccoo kaddu, du xëccoo daraja, du xëccoo xam-xam. Am na at moo xam ne suma maam moo ma nettali ne bi sëriñ bi di tëxu ji ab dëkk, Dem na ba tàggu ay magam, tàggu ay rakkam yëpp, ñu ne ko ñoom duñ dem. Bi mu taalee, bi mu jëlee jël bagage bi ba taal oto bi ba ci pénc mi, ci la ko sëñ Essa arrêté lu mu taxaw, mu ne ko damay dem. Seetal loolu, dafa taxaw sëñ Essa mu wàcc ak njaboot gi, ñu dem jëlal sëñ Essa bagage am yëpp teg ko ci oto bi, ànd ak moom dem. Ci koo xam ne waaj nga tàggu ko ba pare jël say bagage, mu ne la moom demut. Ba nga départ ba di ko romb mu taxawal nga taxaw, mu ne la damay dem. Mu taxaw jël bagage am ak njabootam yëpp teg ci ñu ànd dem. Loolu kon ku mën a muñ ak kuy sàmm mbokk ak koo xam ne dafay sàmm cër bi lislaam wax ne rakk war na ko jox mag, loola dañ koy gis ne ci moom loola lu nekkoon la.
Cheikh Ibrahima, kon wax nga ñu ne Cheikh Moussa ku bëggoon mbokk la, ni ñu ko déggee, ku daan jox doomu aadama wàccuwaayam la, ndax itamit su fekkee nit ki tàggu na leen damay taxu nga gàntu dem ba mu jóg di dem nga door ko dabi, te ba nga ko dabee nangu na, kon moom daanu ŋàññi ay bokkam, juboo nag ñoom. Xam nañ bu wér ne bi mu wootee faydu amoon na ñu ko ñooro woon daw ko ngir ñàkkaa dëppoog moom ci gis-gis ak xam-xam, waaye teewul moom li nga xam ne moo leen booleon di lislaam ak bokk, moom saa su nekk mu ngi ko doon sàmm ba ci magam jooju nga xam ne mooy sëñ Essa. Waaw, léegi bi nga xamee nag jaami Yàlla yi omatu nañ ñëw jaayante ci moom ak moom Cheikh Moussa, ana naka la doon doxaleek ñoom? Ndax man damay bëgg a laajte ndax Cheikh Moussa boo meloon ni man def lu dul noonu, soo ñëwee ca jotaay ba dalay ŋàññi directement wala day gaaral? Loolu laa la bëgg a laaj, Alaaji.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Diagne. Loolu moom teewee nañ ci ay kàddu yu bari. Mbir daan na xew, doo xam sax nan la demee, xew ci njaboot gi. Suba teel da daan ñëw ca daara ja, daal di digle la muy digle, léeg-léeg digle yi nag tàng jër ba nga xam ne taalibe yi lépp dañuy jaaxle ci lii lan moo ko sabab. Waaw, léeg-léeg ci biir waxtaanam danga ci déggee na am na lu muy digle, am na lu muy tere. Waaw, am na lu muy digle, am na lu muy tere. Ñaarit daan nañ am jafe-jafe, mu wax la direct, yow mi jogal nga jéggulu diw mii, nga jog jéggulu diw moomu, mu baal, mu jéggal la. Ñaar ci biir njaboot gi def nañ ko, mu woo leen ñu ñëw fii, mu boole leen noonu ci sunu kanam. Ak ñeneen ak ñeneen gis nañ ko fi, ñoo xam ne ñoo bokk deret, am jafe-jafe boobu, mu woo leen ñu ñëw, mu ne ko diw jogal jox diw loxo nga baalu ko àq, kooko jog jox ko loxo baalu ko àq, mu ne ko diw dogal jox ko diw baal ko, kooko jog jox ko loxo ne ko baal naa ko. Ñooñu ñu ngi fii ci dëkk bi, te loolu def na ko defaat ko. Gis nañ ko ci itam ci ay biiri taalibe yoo xam ne def na ko ci. Amaa daara yi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci moom, ñooñu moom li mu daan wax ak ñoom ñëpp léebu la, léebu. Waaw, ndax maanaam ni mu doon dundeek moom mooy jëfandikoo ndigalam, bàyyi ay tereem. Ba tax na toujours da leen daan léebu ci lépp loo xam ne dana yàqal kuy ut mbaax, daana leen ci léebu pour ñu koy moytu. Lépp luy defaral kuy ut mbaax, daana leen ci léebu pour ñu koy def. Ndax am na woy wu mu daan faral di woy naan Sëriñ Tuubaa da ko waxoon sëñ, daan ko doon wax sëñ Masamba Mbàkke, naan ko waa ji Masamba, bul foog ne gaa yi jiitu woon ay njuumu lañ wala ay malaaka lañ, dañoo xëyoon bàyyi neen jàpp dëgg ba raw seeni morom. Waaye Masamba, bul foog ne gaa yi jiitu woon ay malaaka lañoon wala ay njuuma, dañoo xëy bàyyi neen jàpp dëgg ba raw seeni morom. Lii daan na ko wax. Su ko defee kon
Su ko defee su gaaralee da nga xam ne man nii wax ji ci man la jëm si, ndax nangam sàngam maay ki ko def. Kon kooku nekkoon na ku amoon sutura ci ak njabootam ak yërmande. Daan na leen sàng sutura bu baax, waaye daan na leen jubbanti, di leen tere lu bon, di leen digal lu baax. Mooy woy bi nga woy léegi ne ñi bul di ko wax masa sëñ Masamba, naan ko bul foog ne ñi fi woyoon njuuma lañ waaye ala ay malaaka, waaye dañoo xëy gis dëgg bàyyi neen jàpp dëgg ba raw seen ak maas. Kon alhamdulilah, mën ci déggee ne kon Cheikh Moussa itam bàyyi neen jàpp dëgg ci la doxee ba raw ak maasam.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, Defuñ borom keneen ku dul Yàlla. Defuñ borom keneen Yàlla moo ñu bind amal ñu am de doxal suñ.